Bal daara 100% bi yéen def leen nii.
Aywa.
Bal daara zawaya.
Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafi almursalin, sayidina wa maulana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk jullit yi, mbokk Al Amine TV, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di dellu si war rek ci seen site bii di Al Amine TV, fas yéene ànd ak yéen ci ziyaar général bii nu dëgmal. Di ñaan Yàlla nag mu yeggale nu ci ak jàmm, nu fekke ko te tal ko. Boroom xam-xam yi dañu wax ne az ziyaara az ziyaada, nee na dollikuk taalibe mi ngi ci ziyaara sëriñam. Waaw, dollikuk taalibe mi ngi ci ziyaara sëriñam. Bokk na ci kàddu yu Sëriñ Abdu daan wax, nee na ñett yii kenn du ko def am ca ndam mbaanu tagg la ca. Mooy kañ nga gëj ci sa sëriñ ba nga ne wuuwow, kañ nga gëj ca sa tool ba nga ne wuuwow, kañ nga gëj ca sa ngoro ga nga ne wuuwow. Mu ne ñett yi boo ca gëj xamal ne fay na. Nee na tool boo ca gëjee wuuwuw jarul dellu, booy na ndax ñax mu bari. Ngoro goo gëjee noonu wuuwuw, ngoro ga day tas parce que bu neexoon doo ca gëjee noonu. Kazalika kañ nga gëj sa sëriñ ba nga ne wuuwow, mooy que ne lien ba newoon seen diggante dagg na, parce que lay dundal cofeel daf caa bokk ngay ziyaara sa bunt ci yonent bi te mooy sa sëriñ. Waaw, zur xibban tazid hubban, loolu la boroom laamiya waxoon. Nee na du ma la dénk foo walbatikoo rek na jàll ci kaw sëriñ bi, parce que bu yàggee nga lor ko. Waaye nag léegi-léeg del dem di ziyaara ji di dellu si. Nee na loolu dina yokk cofeel sa diggante ak nitu Yàlla bi la Yàlla booleel, waaye sa diggante ak sa mbokk jullit itam dolli ko lay doon. Kon nag mbokk yi, ziyaar général ziyaaru Sëriñ Babacar Sy la, waaye ziyaar général ziyaaru Seydi Cheikh Ahmed Tijani la radiyallahu anhu. Sëriñ Babacar Sy moo daan wax ni ya Cheikh di joxe te di ko jaarale ci moom, ci bés boobu la koy joxe. Mu ne ku ca bëgg da nga ñëw ca bés ba, ku ca ñëwul du la ca jox. Te amul benn nitu Yàlla nag boo xam ne lu dul am nga ab don boo xam ne dana jóge ci yonent bi di jaar ci yow nga di ko sédd say taalibe. Moom bés boobu mooy bésab séddaleem moom Sëriñ Babacar Sy radiyallahu anhu. Kon loolu moo tax ñu tuddee ko ziyaar général. Ah, bu ren bi nag mu ala dawme lool, mu tombeek nag génn àddina doomam ju tedd ja, doomam yëpp a tedd, waaye ki nga xam ne ñi ngi koy jooy ba léegi noppeegunu muy Seydi Cheikh Ahmed Tijani radiyallahu anhu, nga xam ne moom dafa représenté woon mbooleem luy nitu Yàlla ci kaw suuf, waaye dafa représenté woon turandoowam Seydi Cheikh Ahmed Tijani radiyallahu anhu. Kon bu nu ñëwee ba bés boobu mu tombe waat ci mu nekk bésu ziyaara, benn xeer la bu jam ñaari picc. Moo tax Yàlla nañu ci Yàlla yeggale ak jàmm. Waaye itam di dénk ñi nga xam ne ñooy dem, la Sëriñ Babacar Sy daan wax radiyallahu anhu, mooy lan? Sunu diine, sunu tariqa, sunu daayira, suñuy métier, sunu yoonu Tiwaawoon. Bokk na ca nag mooy ziyaar bii. Nga déglu nitu Yàlla ni muy waxe, xoolal li mu jiital sunu diine d'abord. Bala nga ne naam ne fa, bala ngaa yuutu fi nga dëgg day dëgër, mooy nit diineem day taxaw ba noppi. Kon sunu diine, jàng sa diine, xam sa diine, jëfe ko. Sunu tariqa, sa heure supplémentaire yi doo ko fawe benn yoon, sa wird, sa wazifa, sa xadaratul juma ak lépp lu aju ci ay ixtiyaariyaat yoo xam ne da nga ko war a def ci tariqa bi, nga taxaw ci. Boo ci jógee ak lan? Sunu métier, nga taxaw temm ci wut loo dunde ci anam bu lew, parce que liggéey dunde xam nañu ko, waaye tappale dunde moom musiba la. Mu jógee ci liggéey ba daan ne sunuy daayira, parce que daayira ba ca nga dundalee sa pas-pas. Daayira ca la nit ka di fekkanteeg ay mbokku taalibeem yoo fàtte woon ñu fàttali la, loo xamul woon ñu xamal la. Da nga fa dajee ku la ëpp xam-xam, da nga fa dajee koo ëpp xam-xam. Loolu mooy dolli konte bi, loolu mooy tëbbante bi am ci diggante taalibe cheikh yi. Amul benn groupe taalibe cheikh buy daje nag lu dul ñu ngi tëbbante seen biir, parce que ñëpp tolloo wuñu cër ca Yàlla.
Mbooloo moo ca dem, benn nga ëpp ca mbaa ñu ëppale la ca. Buñ la ca ëppalee, santal Yàlla, dañu lay tëbb. Su dee yaa ca ëppale, nga tëbb say nawle taalibe. Woowu yiw ku xam nu mu toll. Mu ne sunu daayira, sunu yoonu Tiwaawan bañ a fay mooy lii ñu doon wax sànq, parce que itam mooy nga dem ziyaara sëriñ bi, duy dolliku, fàttaliku waat, mu yeesalaat sa ru, yeesalaat sa pas-pas, nga dellu si waat, ñibbisi. Moo tax mu daan ko def at ba at. Loolu nag, wax dëgg Yàlla, ñu ngi ciy woo taalibe yëpp ñu bàyyi ci xel, xam ne dénkaane yooyu du nekk ci bés bi, déedéet, dafa nekk lu taalibe bi di dund. Mooy foo toll na nga saytu juróom yi mu la wax: sa àddina ak sa alaaxira ci juróom yi la tënku: sa diine, sa tariqa, sa métier, sa daayira ak sa ziyaaru sëriñ. Yii mooy dundub taalibe bu dëggu, bu ko kenn weesu. Su ko defee nag, li ci des mooy ñaanal ñiy dem ñëpp, Yàlla defal leen yoonu jàmm, waaye ñaax ñi nga xam ne ñoo fay dem, ne leen Yàlla yëkkati. Dem ziyaara, dem gàmmu pour tafu, dem ziyaara, dem gàmmu pour lijjanti fa jigéen bu la lewul, wala jigéen lijjanti fa góor gu ko lewul, loolu ku ko ca def da ngay alku. Gis nga ëttu nitu Yàlla, boo jëloon tariqa bi nga dem ca xadara ba nga yaakaar, boo fa moyee Yàlla, lu mu yàgg-yàgg di nga rékkiku ci tariqa bi. Moo xam di nga ko yëg wala doo ko yëg, parce que ñàkk teggin ci barabu nitu Yàlla ci la ñuy daggee képp ku ñu dagg ci Yàlla. Bi xurmatin wasala man qad wasala, bi tarkiha fasala man qad fasala. Nee na ci xorma yi ngeen di am ci ëttu sëriñ ba ak ci jëmmi sëriñ bi ci boppam, ci wéet ak ci wéttaliku, xorma ga ngeen di am ci moom moo leen di jokkale ca Yàlla. Ñàkk xorma, manque de respect bi ngeen di am ci ëttu sëriñ ba ak ci jëmmi sëñ bi ci boppam, ci lu nëbbu ak lu feeñ, mooy li leen di dagg fa Yàlla. Te xanaa benn taalibe demul pour yàqule. Moo tax nañuy def attention bu baax. Sama baay bu baax ba, góor gi Bilal Kan, moo nekkoon bëkk néegu Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy Jamil, danaan wax ne: doom, kër gi kun ko jàngalul doo ko xam. Te nag li tax mu metti mooy dafa am ay sens interdit, dafa am ay feu rouge, dafa am ay règlement intérieur. Mu ne te binduñu ko fen. Xam nga tali bi, boo jàngee code de la route, sooy dawal dañ lay indiquer, da ngay xam ni fii ligne continue la, feu rouge bi tàkk na, doo jàll, fii sens interdit la. Mais yooyu da nga koy moytu. Mu ne noonu la amee ci kër gi te kenn bindu ko fen. Loolu mooy danger fa nekk. Moo tax ña fay dem di jëriñu mooy ñi ànd ak yar te nu defar leen te xamal leen fan lañ war a yem. Kon maa ngi koy dénk sama bopp, di ko dénk ñëpp, di dénk jigéen ñi tamit, nanu yiw, nanu solu col gu baax, nañu muur seeni bopp, muur seeni cër, te xam ne nitu Yàlla ku ko seeteeg awra da ngay alku. Nañ ci bàyyi xel bu baax. Sëriñ Babacar Sy radiyallahu anhu musul woon nangu wéet ak jigéen ci àddina, musul am. Kon nag kenn warul bàyyi ba mu dëddu nga ñëw ca xabroom ba toog fa, sa bopp di feeñ, sa yaram di feeñ, def nga lu ñaaw. Te ñoom ñi ngi yëg de. Ah, laa taxsabanna alladina qutilu fi sabilillahi amwaatun bal axyaun inda rabbihim yurzaquuna. Loolu bu ko yemale ci saxaaba ya doon xeex ca jihaad ja rek, forme jihaad dafa bëri. Nitu Yàlla yaa ngi nelaw ci seeni xabru, nelaw ci seeni xabru, nelaw yoo xam ne du nelawu gëmm ak xol, mais gëmmuk bët la. Ku ñëw ziyaar leen ñu yëg ko. Kon nag ku fay dem na nga fa demee xorma, demee fa teggin, demee fa yar, demee fa sàkku ak tëbbu. Bu la fa wane wu yóbbu, bu la fa xamee yóbbu, bu la fa puukare yóbbu, mais dem fa ngir dolliku ci sa wàllu tariqa, dolli ko sa wàllu Yàlla, dolli ko sa wàllu pas-pas. Jaajëfal bu baax nag, di daanelee sunu kàddu rek, jaajëfal équipe bu Al Amine TV bi, Aljuma Sow mi nekkoon ci caméra bi ak sëñ Assane ak mbooleem équipe bu Al Amine TV. Yàlla na Yàlla defal leen jàmm, ñaanal leen ziyaaru jàmm. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.